Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Bokk yi ni ñëw ci xadiisu juróom-ñetteel. Daa tàmbalee wa anil Mustawrid ibni Shaddaad radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne mad dunya dit àdduna fil axira ci àlaxira illa mislu ma dara muy kem la nga xam ne yajaalu dana def ahadukum kenn ci yéen usbuahu baaraamam ya fil yami ci géej, fal yanzur na xool bi ma ana ci lan yarjaw lay delloo. Xadis bi rawaahu Muslim. Xadis bu gàtt la te bari njariñ lool. Mustawrid Ibnu Shaddaad, Yàlla na ko Yàlla doolee gërëm, mooy nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne adduna ak àllaaxira dañoo rawante lool, nañu sore daal ak nañu rawante. Boo ko doon misaal day mel ne dangaa dem ci géej nga sëpp ci sa loxo, li nga xam ne mooy taq ci sa loxo, loolu mooy misaalum adduna. La des ca géej gi lépp lépp nag mooy misaalu àllaaxira. Day misaal rek adduna ni ay yëfam gàtte, nga xam ne xéewalam xéewal gu la fi Yàlla mën a joxit day gàtt lool, du sax. Nam ko waxee ci Alxuraan, fama mataahul xayaati dunya fil axira illa xalil. Nga xam ne àdduna mboolem xéewalam yeeg bànneexam yeeg nit ki mën a bànneexoo waxtu gàtt lay doon. Boole ci nag moom daa am lu koy jar, lu koy naqaral, ay xeeti nax-naxe ki ay tawata ki yu bare bari daal day nëxal xeeti bànneex yeeg xeeti xeewal yooya. Àllaaxira nag moom day sax ba faw. Moom lay misaale kon la des ci géej gi lépp lépp mooy misaalum àllaaxira, la taq sa loxo rek boo sëppee ci géej génne ko, loolu lay misaale àdduna. Su borom waxaa ne it wa ma utiitum min shay'in fa mataaxul xayaati dunya wa zinatuha wa ma indallahi xayru wa abqa afala taaqiluun. Kon day misaal rek àdduna ak àllaaxira nañu waroo ak nañu soree lool ak nañu rawante. Xadis bi ci topp, wa an Jaabir radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mara romboon na bi suuq ci marché ba, wannaas nit ña kanafatayhi mi ngi mel ne yaari wàll, fa marata mu romb bi jëddin ci am mbort asakkin mu aji tuuti am nopp mayitin ko ab medd, fatanaa wala huwa te mu yóotoo ko, fa axasa te mu jàpp bi udunee ci noppam, suma xaal topp mu wax ne ayukum kum ci yéen yuhibbu dana sopp ay yakoona mu nekk haada lile la ñeeloon na ko bi dirhamin ci lu toll ni ab dërëm. Fa xaalu tañ wax ko ne ko maa nuhibbu dañu sopp annahu naka moom danaa ñeeloon nañu bi shay ci dara, wa maa nas na ana lan lañuy def bii ci moom. Summa xaala topp mu wax ne atuhibbuuna ndax da ngeen bëgg ne annahu naka moom lakum ñeeloon na leen noonu rek. Xaalu ñu wax na ko wallaahi ginneen ci Yàlla law kaana donte nekkoon na xayati aji dund kaana mu nekk xayban di am sikk, innahu naka moom kat asakkun aji tuuti ab nopp la, fa kay fa nan lay mel woote moom mayitun ab medd la. Fa xaala mu wax fa wallaahi giñ naa ci Yàlla la dunya àdduna ahwanu moo gën a doye ci xàllaa ci Yàlla min haada ci lile aleykum ci yéen. Rawaahu Muslim. Qawluhu kana fatay ay xat jaani bay, baat boobu lay firi rek ne mooy yaari wàllam. Wala asakku da koy firi asaxiir usni mooy lu tuuti ab nopp. Xadis bi Jaabir Yàlla na ko Yàlla doole gërëm moo ko nettali. Fekk nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla yónnee muy jàngale, jàngal saxaaba yi ak xeetam yépp, du bàyyi dara rek lu may mu xamal leen ko, lépp lu mat a wattandiku mu wattandiku leen ko. Méthode bi mu daan jàngale ni léeg-léeg bu gisee dara misaal mu jege rek, bu gisee dara rek da ciy indi misaal, indil ci njàngat lu rëy rëy saxaaba ya ñu mën koo jariñoo, mën caa jànge. Fii it noonu la def, mooy daa nekkoon ca marché ba, jaay bi day nettal ne yonente bi daa romb ca marché ba Am nit ñi nekk ci ak wàllam, nit ñi wër ko. Mu daal di romb it ab mburtu moo xam ne nopp ba daa tuuti lool te medd boole ci, deena ba meddi. Yonent bi daal di jàpp ci nopp mburtu moom daal koy yëkkati, daal di laaj saxaaba yi ne leen: lii de ndax buñ leen ko doon jaay ci ab dërëm ndax da ngeen ko bëgg? Kuñ ko doon jaay ci yéen ci lu toll ni ab dërëm ndax dana ko jënd? Ñu ne ko ah yonent bi de lii moom soxlawuñ ko, lii daal moom luñ koy doye. Yonent bi waa laajaal leen ne leen: ndax suñ leen ko doon may rek sax te du ngeen joxe dara ndax da ngeen ko bëgg? Ñu giñal ko ci Yàlla ne ko yonent bi daal lii moom bu doon dund sax kenn du ko bëgg, ndax nopp bi daa tuuti, ni ko Yàlla bindee nii daa bari sikk lool. Kon rante naag nag bu dee ba dee ba meddi nii, lii daal moom kenn ci ñun bëgg ko. Yonent bi waatal leen ci Yàlla ne leen: maa ngi leen giñal ci Yàlla ne lii ni ngeen ko xeebe nii ak ni ngeen ko tuutale ak ni ngeen ko ñàkk soxlaa, noonu la Yàlla woyefale àdduna, noonu la ko xeebe, noonu la ko ñàkk soxlaa. Maanaam na Yàlla xeebe àdduna daal ak na mu ko woyefale toll moo raw ni ngeen woyefale mburtu mu bari sikk mii. Leen misaal rek, di leen misaal rek ak di leen wattandikuloo àdduna na mu xeeboo te ñàkk wëllëre te ñàkk sax ba noppi nag mën a fàtteloo àllaaxira, mën a yàqal nit ki àllaaxiraam ju am solo jee. Loolu la leen di jàngal.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.